Jeexagul ba léegi.
Waaw, xam nga, il faut louer la démarche bi nga xam ne Thierno Alassane Sall jël na ko ak Gëm Sa Bopp ainsi que ñeneen ñi nga xam te ne ni ñi ngi taxaw pour quand même ay mbir ñu mën ko leeral ci réew mi. Parce que nag, wax dëgg Yàlla, nit ñi mënuñu woote jub, jubal, jubbanti, mu am mbir moo xam ne dafa am problème boobu ba léegi. Ah, ñu bind Assemblée nationale, bureau ba ne leen kat il faut ñu dem vers la mise en place d'une commission d'enquête parlementaire. Tontuwuñ ci ba beneen député bindaat leen ne leen kat sawaay, il faut ñu leeral mbirum ASER bii nii. Te mbirum ASER, sawaay, dañ ko war a leeral parce que am na ci koo xam ne bërki démb fii dañ ko tëj kaso parce que nee nañ ko da nga def diffusion de fausses nouvelles. Waaw, kon kay leeral bi dafa war. Maintenant problème bi mooy pourquoi kay bëgguñu leeral, wala boog lan nañuy traîner les pieds par rapport ak ñu tirer cette histoire là au clair. Il faut féliciter Thierno Alassane Sall mi nga xam ne def na tey jii nii taxawaay député, mu di ne bu ñu bañee lànkal ko wala toppatoowuñu wala yëfu mbirum kat commission d'enquête parlementaire ñoragu leen, moom mu jël ab avion am dem ba tasanteeg banque Santander, uti ay information, ñëw pour indil ko Sénégalais yi. Voilà li nga xam ne loolu nañuy xaar ci un représentant du peuple, loolu nañuy xaar ci un citoyen, loolu nañuy xaar ci un patriote. Mu di ne am na ci yoo xamante ne nii kat réew dafa war a am loo xam ne askan wi dañ ko war di sasoo, mu di lan? Mu di le contrôle citoyen. Suñu dërëm bu ne, fu mu mënti nekk ak fu mu mënti dugg, am nañ droit laaj ko fan la nekk, ku ko fa dugal, lu tax mu dugal ko fa. Donc yooyu yëpp c'est des questions légitimes et c'est des démarches légitimes yoo xamante ne nii nit ñi dañ ci war di taxaw et di ko jëfee. Parce que tamit saa waay munoo leen di jàpp benn camp, di tëj ak di tijji, ne leen woy ñoom kat dañoo luubal, dañoo sàcc, dañoo def naka sudul noonu. À côté ñu ngi crier au scandale ba pare bëggoo leen ci indi dara loo xamante ne nii lu leer la. Et boobu su boobaa day nekk loo xamante ne nii kat dañuy jàpp ne làkk doom dóor doom wala kumba am ndey ak kumba amul ndey kat moom moo fi am. Donc jàpp naa ne mbirum 8 milliards yi tamit noonu la demee. En tant que citoyen am nañ droit pour laaj ne mbirum 8 milliards yi fan nañ ko dugal, kan ak kan moo doj, ñan ñooy bénéficiaires yi ak ci lan ak lan nañ ko dugal. Donc dërëmu Sénégal bu ci nekk, muy ñi fi nekkoon, ñi fi nekk tey ak ñi fi nekk ëllëg, reddition des comptes, bonne gouvernance, transparence dafa war a nekk de rigueur justement ci dëkk boo xam te ne nii bëgg nañ mu développer wu. Donc vivement ces actions citoyennes yi nga xam ne ñi ngi koy poser et pour que l'éclatement de la vérité, pour nit ñi mën a xam effectivement ci coow yi nga xam ne ñu ngi koy dégg lan ak lan moom moo ci am ak qui sont les fautifs.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Ca Ndar moom, kilifa ya jóg nañu ci opération boo xam ne dañuy yëkkati mboolem lu nekkoon ay dëkkuwaay ci boori plage bu Guet Ndar ca Langue de Barbarie. Opération la boo xam ne nag ne projet la woon bu ñu yëkkati woon, fas yéene dëkkal askanu feneen, waaye dafa mel ni ña nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca gox boobee te déguerpissement bi soxal leen, ñoom ànduñu ci. Tax na nag ñu bëgg autorités yi ci gouvernement bi mën leen a taxaw. Reportage ca Ndar, Babacar Niang.
Askan nappkat yi nekk ci Langue de Barbarie fii ci Ndar, ñoom nag ba léegi ñu ngi continuer di wane seen ñàkk ànd ci yëkkati bi nga xam ne leen ko fas yéene yëkkati toll ci 20 mètres ak géej gi ci projet bi ñuy wax SERRP.
Tey bu nu bëggee ñëw yi bëgg nu yëkkati fii, gënalunu, bëggunu ko. Lan moo tax gënalunu? Boo xoolee gis sunu gaal yii, ci la noo dund, ci la noo tedd. Ñu bëgg a ree sunu quartier bii. École Cheikh Touré pare na, mi ngi si bande 20 mètres. Sunu jàkk yi ñen ñoo fee julli. Waaw, léegi nag mbokk yi, sunu gaal yi ndax mën nañ ko yóbbaalee foofu sa kaw? Manul nekk. Nanu wax sa dëgg te Yàlla tax. Sunu gaal yi mën na ko yóbbu Buju, mën na ko yóbbu feneen.
Tey nag ñoom population nappkat yi dëkk foofu di wax ni pareegunu pour jóge ci bërëb boobu, donte sax digle yu bëre nag jóge na ci autorité yi.
Nga kaa topp ba ñëw Gendar, ñu bëgg a ree sunu quartier bii. Léegi ñun bu ñu fi jëlee dem, école bi defar nañ ko moom pare, te école bi mi ngi si bande 20 mètres bi. Nu ngi wax nag maanaam borom réew mu déglu suñu kaddu gi. Ñun xeexunu, duñu woote xeex, xamuñu ko sax. Ñun ñax dund rek la ñu xam. Kon nu ngi woote dimbal ak képp ku nekk si dëkk bii di Ndar, nga di borom xam-xam te am kaddu, nu ngi laa woo nga jàppale nu, nu bàyyi nu suñu kër yi.
Liñ ci mën a jàpp rek mooy opération démolition ay kër yi nekk ci booru géej gi door nañ ko depuis samedi, même su fekkee ni sax ñi ci ëpp ci askan wi dëkk foofu ci Langue de Barbarie ànduñu ci décision boobu.
Depuis juin 2024 ci la ñu joxe woon avance de démarrage. May fàttali rek que marché boobu
Meneen mbir mu ñuy waxtaane, ñu tuddee ko visa de localisation, ne dinañ ci indi ay coppite. Visa de localisation nag ne ab jumtukaay wala pexe la boo xam ne Agence nationale de l'aménagement du territoire moom moo ko fi tegoon ci atum 2022, ngir ne balaa ngay mën a am yenn këyit yu mel ni permis de construire, titre de propriété wala sax autorisation pour nga lotisser, faaw nga am loolee ngir ñu mën a xool ndax béréb bi nga soxla état bi du ko soxla tey wala suba, ndax amul tam lu ci lënt. Loolee nag lañ doon waxtaane naka démb ci ab ndaje boo xam ne mu nga doon amee ca Diamniadio ci département bu Tëngéej, ngir ñu xool ci yan anam lañ koy soppee ba mu mën a ànd ak jamono, waaye tam lépp ci teewaay ak xam-xam boo xam ne acteurs territoriaux yi ak ñi yor institution yi war nañ ko mën a xam, ràññee ko bu baax a baax. Ñu déglu ci leeralu Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Gannaaw 2 at yi nga xam ne si leen doon wëyal li nga xam ne moom la ñu duppee visa de localisation, ANAT di Agence nationale aménagement du territoire di càmbaraat li nga xam ne mënu doxalin bi. Ay coppite yu am solo nag ñu ko cay xaarandi.
Seetlu lan moo ci baax, également seetlu lan yan réforme la ñu war a mën a def pour que à l'échelle nationale ñëpp mën a approprier wu outil boobu. Parce que outil boobu li ko mën la tax a jóg mooy ñu respecter le plan national d'aménagement bi nga xam ne dafay définir zone bu nekk lan lañ fa war a def, zone yi nga xam ne dañ fa war a bay, zone yi nga xam ne activité minière la, zone yi nga xam ni activité habitat la, ñu mën ko jëmmal ci wàllu outil de planification.
Lëlu weccante boobee nekkoon jotaay ci àddu ci tolof-tolof yi nga xam ne moo ñeel wàllu limite yi ak incohérence territoriale yi.
Sur les territoires qu'ils pensent être les leurs et d'autres maires pensent que ces territoires leur appartiennent. Nous avons perdu des projets d'investissement. Des maires se sont battus pour dire que non, ça c'est mon territoire, l'autre dit que ça c'est mon territoire.
Tijjite li nga xam ne moo di lëlu ko weccante boobu mi ngi amee ci teewaayu ko ñu toftal ci ambassadeuru Allemagne fii ci suñu réew.
Junj nañ leen ko sànq ci boppu xibaar yi, président de la République jot na nag démb ab téere ñu tuddee ko livre blanc, bind lu jëm ci faat gi ñu faatoon ay tirailleurs sénégalais ca Thiaroye ginnaaw bi ñu jógee deuxième guerre mondiale atum 1944 la woon. Ñoom ñu doon réclamer seeni ay payoor ak ñoom seen livre bi nag président de la République mu ngi ko jotee ci ab cérémonie bu amoon naka démb ci palais de la République ci teewaayu premier ministre Ousmane Sonko, waaye yeneen kilifa yu mel ni ambassade bu France ak ñeneen ak ñeneen, waaye ñu ràññee ci professeur Mamadou Diouf moom mi jiite kuréel gi doon toppatoo fàttalikub massacre bu Thiaroye 80 fukkeelu at bi nga xam ne moom lañ doon amal daaw. Président de la République Bassirou Diomaye Faye nag jàpp ne téere bi ab jéego bu am solo la ngir luy mën a feeñal dëgg gi. Leeralu Alassane Balde ak Baba Diaw.
Mu sol yére bu weex, daal di ŋàbb livre blanc, président bu comité de commémoration di professeur Mamadou Diouf moo daal di jébbal boobule bataaxal premier ministre, mu ko joxit ca wàllam ki nga xam ni mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye. Loolee ci ab cérémonie bi ñu amal ca palais de la République. Mu nekk page bu yees bu ñu tibbi jëm ci saxal dëgg ca la xewoon ca Thiaroye 44.
Ce document représente bien plus qu'un simple rapport.
Document bi ngeen ma jébbal weesu na rapport, waaye récit la ngir yéen, waaye ngir ñun ñi itam, ndax dafa tënku ci ay mbir yoo xam ne yu leer naññ la te mu ngi ci archive yi ñu yor ak ya nekk ca France.
C'est un récit par nous et pour nous-mêmes, fondé sur des faits tangibles, puisés dans les archives que nous détenons ici et en France.
Président bi gis ni faaw nag ñu bindal suñu bopp suñuy histoire ngir dëgg mën a jip.
Ce récit est également le résultat d'un refus, celui de ne pas accepter que notre histoire nous soit enseignée par d'autres sources que les nôtres.
Récit bi dafa doon itam luy firndeel li waral ñu lànk, mu di duñu nangu benn yoon suñu histoire ñeneen di ñu ko jàngal. Loolu duñu ko nangu ndax dafa am lu ñu warloo ak ndawu Afrique.
Nous la devons à la jeunesse africaine.
Liggéey bu ni mel nag ñu amal ko ci rigueur waaye ci ubbite. Suñ sukkandikoo ci professeur Mamadou Diouf mi nga xamante nag moo jiite woon boobule liggéey ca cëppaandaw ba nag ñu daal di génnee bile bataaxal ba ñu jàpp ni dana indi leeraange ca la xewoon ca Caaroy ci atum 1944 gannaaw bañ fa fàtte woon ay.
Les échanges ont permis de dégager des consensus, mais aussi des désaccords sur les archives, les témoignages, les ressources documentaires et les interprétations.
Waxtaan yi daal dinañu may ngir ñu amal itam ay déggoo, waaye it yeneen ci ay réero jëm ci lu soxal wàllum archive yi ba ci témoignage yi, naka noonu itam lu soxal naka noonu it lu soxal wàllum revue documentaire yi ak itam interprétation yi ñu ciy dégg.
De nos divergences et convergences, de nos
La xewoon ca Thiaroye diggante soldaaru France ak tirailleurs sénégalais yi, Thierno Diop, président de la République digg woon na ne yëf yi dafa war a leer te dina ci taxaw, te def naa jéego yooyu kon mi ngi ci ba léegi.
Waaw, bien sûr, man loolu dañ koy encourager démarche boobu, parce que lu métti la lu dal dëndu Africa yëpp, ah, parce que xam nga dañu naan tirailleur sénégalais souvent, mais baatu sénégalais bi dañuy wax rek, mais ay nationalités yu bëri lañ. Donc vraiment muy comme li anglais yi di wax naan "We can forgive mais we don't forget." Mun nañ baale.
Mais duñu fàtte.
Mais duñu fàtte. Donc tey devoir de mémoire boobu dañ ko war a def lii leer. Bien vrai que nag boo xoolee état France ci at yi muy mujj yi nii, Comme dafa nekk ci benn démarche culturelle, parce que avec sentiment anti-français bi ni muy avancé ci Afrique, xam nga lu nekk ñu leen koy wax ba seen militaires yi di fi jógee ak yooyu. Donc de la même manière, loolu la ñuy africain itam bëggoon yenn biens yoo xam ne ñoo ko moom, surtout culturel, ñu delloo leen ko ak ñaawteef fi ñu fi def, ñu taxaw wax ñu ci dëgg. Bu ko defee, comme xam nañ dëgg bi, au moins mu mën a apaiser suñuy conscience. Donc nous exhortons vraiment le président de la République ci chemin boobu noonu bu jëm ci kanam. Mais damaa defee tamit injustice yi nga xamante ne subir nañ ko depuis quelques décennies, ça ne saurait vraiment se restreindre dans le corset de affaire Thiaroye bi ak ni muy toll yëpp. Dama bëgg tam même affaire jàmbaar yi nga xam ne c'est plus récent, encore frais dans les mémoires, yi génnoon àdduna Arabie Saoudite ak ñi fa demoon.
93.
Mais dossier boobu tamit, man je crois que président Bassirou Diomaye Faye war na fexe ba ci mandaam loolu tam mu leer, parce que président bu ñëw rek boo ci li ñuy dégg ñaan jël nga ci engagement, jël ci engagement, parce que man li tax ma ñemee ko wax nii, 2018 fekk na.
Mooy xaalis bi ñu waroon dàppe njabootu soldat yi ci loolu.
Xaalis bi am na ñu naan 500 milliards. Bu fekkente ne Arabie Saoudite dafa génne xaalis wala en tout cas dañoo war a dédommager.